Weeto.
Simlaay maa ngi doore ay ñaay.
Mam Boy Jaawo.
Lal Jóob Sango Maare.
Cubu jere mbisaan la ceri borom maa yaay.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Samedi bi jotaar na rek ñu andi laal leen JT Lamb comme ni ngeen ko amee tous les samedis. Waaye nag tey JT Lamb bi spécial VAR lay nekk. Dañuy dem seeti ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène, ñoom ñaar li nga xamante ni jot nañ ko waxante. Ginnaaw ba ñu bëree ñoom ñaar ñaari yoon ba Yàlla dogal Eumeu Sène daan ko deux fois, ñoom ñaar ñëpp après combat bi am na yoo xamante ni jot nañ ko waxante ñoom ñaar. Mbokk yi, loolu la ñuy dem seetaat ndax troisième combat bi dina am wala du am. Loolu du ñun ñoo koy wax wala du ñun ñoo koy xamle. En tout cas daal, boobaak léegi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ngi wax sa morom li nga xamante ni moom mooy li nga xalaat ci sa morom. Seeti Eumeu Sène, seeti Balla Gaye numéro 2, wan leen ko. Buñ ci jógee mbokk yi, dañuy dem seetaan ki nga xamante ne mooy Père Max Mbargane, seetaan ay combat yoo xamante ni jotoon na fi am. VAR la daal. En tout cas li nga xamante ni moo passé woon tey JT Lamb, loolu la leen andi. Mbokk yi, nañu ànd dem seetaanandoo loolu. Bu ñu seetaanee Balla Gaye ak Eumeu Sène ba pare, dem teg ci liñ ciy teg. Yaakaar naa ne JT Lamb tey élément boobu la. Mbokk yi, nañ dem seetaan ko te ñëwaat.
Am na mbër bu ñuy wax ne daf la sonal ci làmb, nit ñi dañ koy faral di wax muy Eumeu Sène, parce que sa biir carrière bi ngay reñe dëgg da ngeen bëri mu daan la ba tey bi nga continuer ngeen dajawaat muy revanche mu daanaat la. Eumeu Sène dalaa dàq bëri, dalaa ëpp doole, wala lu xew seen diggante yéen ñaar?
Waaw, xam nga boo ne dàq bëri moom amul, boo ne doole amul. Maam làmb dafa doy waar, doy waar gi muy doy waar. Man du ma salteel ndamu kenn. Eumeu Sène daan na ma ñaari yoon, vraiment da koy félicité. Mais sama combat ak moom yi ma ci dal, man maa ko xam ak Yàlla. Boo gisee ma ne damay gàddaayu, xool sama bopp, xool sama encadrement. Sama encadrement dafa man lu ma doon rax ci samay combat ak moom. Waaw, noonu la demee woon.
Maanaam dañ la doon rax ci biir sa booy préparé sa diggante ak Eumeu Sène.
Diggante ak moom am ñu ma nekkaloon, ñu ma jege, ñu dem ba ci biir naan ay Eumeu Sène seen jarbaat la ak yu bëree bëri bëri yoo xam ne jarul lim, mënul maa tax fi di ko wax, mais daan na ma ñaari yoon.
Mais ñooñu sa staff lañ bokkoon.
Bien sûr, te samay mbokk la ñoon.
Loolu doy na war de, Balla.
Waaw, doy na war, moo tax muy yomb ci moom, parce que boo seetaanee làmb sama combat ak moom, chaque jour de li mu la koy waxee noonu la koy defee. Parce que boo seetloo mu ne am na mu naan joolaa du liggéey jarbaatam, lu bëri dafa am lu ñu ko bokkoon te man xamuma ko. Noonu la demee woon. Te man doomu Casamance la, doomu joolaa la, doomu soose la. Mais nag Yàlla moom buy yàq, buy defar, astafurlah, buy defar day mel ni yàq. Loolu nag ñu dem ba xam ko. Waaw, ñu ciy sant Yàlla bu baax ba Yàlla dimbalee ñu lépp leer.
Kon daal tey su ma la déggee moom, ah, yéen ñaar bés mën na doxaat ba ngeen seqaat làmb.
Ah bien sûr, làmb moom, xam nga làmb moom fekk jeexagul mën nga daje ku ne.
Pourtant moom dégg nañ ci ay kàddoom mu ne dootul bëre ak yow.
Waaw, waxin la rek, waaye Balla Gaye de ku bëreek moom Yàlla dogal di nga am xaalis, sa di nga am tur, loolu doo ko bañ.
Balla moom waxam leen na ma ne la nga def ba daan ko xam na ko. Balla Gaye xam na li xew, parce que mbirum jàppal bàyyil ay mbokk ak yu demee ni ay bàjjan ak yooyu nijaay, te bu ngeen ca jaaraatee te moom wóor na ko ne di ngeen ca jaaraat, ndax boo bëriwul ak moom doo encaissé monin bu tax ñuy wax mun te doo siiw.
Man sama kese lamb bu gën a cher bëriwuma ko ak moom.
Kooku bëreel?
Modou Lo.
Kase ba fu mu toll?
Non, du ma ci wax. Wax naa sànq sama rëcc moom, mais du ma ci waxaat.
115 millions.
Waaw, déglu ma rek, deuxième fois bi.
Yaa ne 115 millions.
Waaw d'accord, waaw 115, waaw d'accord. Deuxième fois bi mooy que moom saa yu ñu bëree ndeysaan mu lay Balla Gaye bëri nañ ma njëkk ko daan. Man xale la woon, xaw moon Eumeu Sène. Du dëgg, xale laa woon, xaw moon Eumeu Sène. Sama dama xuloon ak sama papa nangam nangam, dëgg ñu dajewaat mu waxaat la.
Moom daal ay mbirum.
Eumeu Sène léegi bu baax, bâtiment bi sol na ndox. Waaw, ba may daan boobu xale laa, mais léegi màgg naa, xam naa ko bu baax. Eumeu Sène xam naa ko bu baax, ma daanaat ko. Léegi nag bu gàtt na combat mu ne lan sëy may nijaay moom daal bu yàggee mu ne nijaay yi man damay ragal bu yàggee sax mu ne ma mu jiñ ko doom ji Mohamed. I don't know.
Pourtant nee na nag làmb ji moo ci dàq bëre de. Yéen ñi di bëre, Balla nee na du jàppul ne sax seen morom la ci bëre.
Non, mën na bëre, champion la nag ah.
Da leen a dàq bëre la wax.
Non, mën na bëre laay wax.
Yéen nee na moo leen dàq bëre.
Non, waxu loolu.
Benn ci yow.
Kan si?
Waa na jël moom ndax bëre waaw.
Te mu ngi préparé boppam pour fayeku de. Yaa ngi reetaan nii de, mais Balla bàyyiwu la de.
Balla ndeysaan dañ koy ñaanal jàmm parce que Balla day neex làmb ji de. Balla non, Balla ba amul woon ci làmb ji ñu créé ko.
Lu tax nga wax day neexal làmb?
Non, c'est que làmb xam moom da koy jox xam rek. Balla day dafa sax kii quoi xam nga.
Mbër la, mën naa bëri, am na xadar te am na mbooloo, macha Allah.
Koy tàngal xam nga tey wax Balla dafa neex quoi, da ngay ree ba daan su barke yonent bi.
Yow kaañ nga ko bëgg a jàpp?
Non, jàpp ma ko kaañ, Balla champion la. Non, Balla daan fi champion bu nekk. Dégg fi roi des arènes. Am fi tàkkusaan bu nekk.
Lu tax nga ne dala doon, maanaam dala doon daw yow, kan mooy doon roi des arènes ba nga ne daf la doon daw moo tax ba tey jëloo roi des arènes?
Bu nekkee roi des arènes tegum bëri Tapha Tine. Jóge fa bëri Yékini kii Bombardier. Pourquoi bëriwul ak man te ñooñu ñëpp comme moo leen gën a nekk opposition pour bëre?
Mais xëy na da laa bëggul woon wala gis na ne bu bëreeg yow du am kase bu seer.
Kan Eumeu Sène? Man combat yi gën a métti, combat jànk yëpp maa ko bëree.
Père Max Mbargane, borom réew mi, nuyu naa la.
Non, borom réew mi diis na, bokk naa ci réew mi nag. Maa ngi lay fay Lamine, di kontaan ci yow.
Yaa ngi si jàmm?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu jëm ci benn combat bu am solo, nekk combat royal diggante Eumeu Sène ak Modou Lo. Bi ñu dugg ci làmb ba fi ñu toll nii lépp fi la la fekk, macha Allah, yàlla na nga ko yàgg a fekkee. Loo ma mën a wax ci ñaari mbër yooyu bala ñuy dugg ci bëre bi?
Waaw, li ma mën a wax rek mooy combat la bu am solo ci ñoom ñaari mbër yëpp. Mais waxoon naa ne pression bi ci Eumeu Sène lay ëppee. Ñu ne ma lu tax, may leen moo doon roi des arènes, jóge ci victoire ba pare dajee ku ko daanoon. Nit ñi ne war koo jël, mu jël ko. Kon moo tax mu ne pression bi ci Eumeu Sène lay ëppee. Mais su daanee dina am raison bu mën a expliquer ay fansam, ndax dana leen kat moo ma daanoon te damaa bëgg a wan nit ñi ne damaa juumoon. Mais bu ci amee défaite, ay fansam duñ ko pardonné.
Ñaari mbër yi seetaan nga leen mbapat?
Seetaan naa leen mbapat.
Ñoom ñaar ñëpp.
Mais Eumeu Sène laa gën a seetaan mbapat, ndax moment bi Modou Lo di bëre mbapat dama koy dégg rek, ndax jaarul sama mbapat. Mais Eumeu Sène nag dafa lukki ko sama kanam, sama mbapat bëri na fa, moom laa gën a miin.
Ñan la doon taseel sa mbapat Eumeu Sène?
Bëri na ñi mu daan ci mbapat, bëri na. Eumeu Sène moom li mu def ci mbapat ba léegi defagu ko ci arène. Eumeu Sène daana dem mbapat bi tas sax mu jeex, nit ñi taal oto topp ko mu dem beneen mbapat. Diggante Tëngéej, Pikine, biir Dakar, fu ne bëri na fa mbapat, te it dañ ko doon topp.
Bi mu nekk équipe nationale kon am na loo ci fàttali?
Am na ci lu ma xam, ndax moom sama kanam la bëree nag, sama kanam la bëree, sama kanam la bëree. Eumeu Sène moom xam naa ko bu baax a baax.
Dañuy gis adversaire am, heure bu amee adversaire rek danaan ko bi nga demee équipe nationale jëloo dara, gis ñu say médaille. Déggoon nañ Modou Lo waxoon ko ko, déggoon nañ Bombardier waxoon ko ko. Lan nga mën a fàttali ñi lay seetaan ci Lutte TV?
Waaw, mais xam nga équipe nationale boo fa nee par équipe, même bu ngeen amee médaille d'or, yéen ñëpp ay champion d'Afrique ngeen. Mais li ma bëgg xam rek, ku dul ndaanaan doo dem équipe nationale. Li tax doo dem équipe nationale mooy présélection bi dafa xaw a métti, ndax xam nga amuñu jot di leen regrouper. Entraîneurs yi ku ci mel ni Ambroise Sarr ak Abdou Badji dañuy topp xale yi gën a prouver ci mbapat yi la ñuy jël, doog leen a dajale nag loo jëg cee tànn ñan sélectionné ci 10, doo ko tànn yan 5 ñooy dem représenter Sénégal. Kon boo dee cuune doo mën a def say preuve sax bañ lay sélectionné équipe nationale. Kun ci sélectionné rek ndaanaan nga, bërekat nga.
Modou Lo fan nga ko seetaanee mbapat?
Modou Lo seetaan naa ko mbapat, mais nee naa la bëriwul. Mais xam nga mbapat boobu du ñu réeroo, léeg-léeg nga yeew ñu ne mbapat sàngam diw moo ko toj. Mais moment bi ñuy tëgg mbapat moom muy bëre ay mbapatu Parcelles ki Géejawaay boobu, man damay organiser mbapat. Mais léeg-léeg ma dégg ñu ne benn xale ngi lukki ko Modou Lo, xale boobu xale bu mën a bëreel naa dégg-dégg laa ci ëpp lu ma am. Mais xam naa ne boobu mi ngi bëri ci mbapat yi, parce que maanaam booba day siiw. Da ngay dégg mbapat sàngam ngeen xëy daje poste wala Pikine wala ngeen daje Dakar, ñu ne mbapat sàngam benn xale ko jël. Boobu maa ngi ci doon dégg turam.
Waaw, ñu lay fay doom yaay.
Lu xew? Xanaa dañ la ne bul génnati.
Non, xam nga bu nit ki moom, xam nga boo amee ci loo jógee, il faut nga réglé waat, defaru, xool si bopp bu baax a baax.
Mais loolu ak làmb ànd, yow champion nga, ndaanaan nga.
Mais xam nga rek làmb moom moo demee noonu, làmb moo tëree noonu.
Nga bokk ci làmb.
Bokk naa si làmb, moo tax ba léegi maa ci làmb. Mais ñu si entraînement yi bu baax a baax a baax. Di wax képp kuy fan si Ndongo Lo ak képp kuy supporter Ndongo Lo, sa mbër nelawul, gëmul nelawul, mu ci entraînement yi bu baax a baax a baax.
Préparé déwén incha Allah.
Ñu gis nga dem Gambie def fa daanaka sortie bu rëy bu extraordinaire. Est-ce que tey mën nañ xaar ni nga bëriwaat Gambie beneen combat?
Waaw, Gambie chaque jour ñu woo ma ay wax combat, mais sant ni bëri Sénégal la gën na ma ko bëri Gambia.
Nga gën a na ma ko bëri Gambia.
Waaw, ndax doomu Sénégal la tamit.
Foo teg sa bët fii zone si mbëri Sénégal?
Non, mbëri moo bëri xam nañ seen bopp. Ci classe laa jógee, ñoo bëri ak Boy Niang 2, ñoo war a bëri, xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax.
Comme kan?
Ma xëy na Waaw, combat jànk moom yàgg naa ko bëri.
Jànk, combat jànk rek. Xam nga Lutte TV ñëpp a koy seetaan, bu ko ama bu ko promoteur yi déggee xam ne combat bi combat bu jaadu la, ñu mën ko tëgg.
Waaw, promoteur waaw, gars yi nañ ñëw bëre, gars yi nañ ñëw bëre Ndongo Lo. Xam nga tey jii, xam nga samay morom bokk nañu ñu bëre. Bu ma bëre ay mag ñu naan ay kii pala affaire yooyu, sama morom nañu ñu bëre quoi man.
Combat derby quoi.
Par naa pour mbër yëpp, combat jànk.
On a suivre.
Ñoo far.
Bëri doomu dangu Gora Sock, ndeysaan, doomu dangu, gis ngeen li mu jot a wax sànq, nee na nañ ko jox ay moromam. Nañ ko jox ay moromam.
Bëre nag Tyson 2, Tyson 2 daan ko, waaye nag léegi nee nañ du ñu bëre parce que léegi ay mbokk lañ, mbokk dafa feeñ.
Lebu gi la. Tyson 2 mooy wane noonu gannaaw. Xam naa ne combat buy gaaw lay doon, Fatim.
Buur, combat buy gaaw moom lay doon, waaye xam nga tey xel yëpp day dellu ci ginnaaw dem ci Eumeu Sène, ndax nag bul fàtte ni Tyson 2 Eumeu Sène moo ko daan ëmb indi ko. Arbitre ngi noonu di wax ak ñaari mbër yi. Ndeysaan, 19 heures 58 minutes. Wuré wa dem na këng, waaye mag dem.
Gis nga, nee naa day gaaw, day gaaw, Lamine.
Da koy daan wala lan? Da koy daan wala lan? Gora Sock te nga tey ci Tyson 2, Gora fàq na. Tyson 2 dafa mën a bëre.
Na ko jox seen.
Tyson 2 dafa mën a bëre. Ndax Gora deful quatre appuis?
Quatre appuis. Tyson 2 daan.
Ndax Gora deful quatre appuis? Tyson 2 dafa mën a bëre. Gora teeyal.
La régie nañu préparé.
Gora teeyal ci Tyson 2.
La régie.
Dañuy bëre waat.
Day gaaw.
Dañuy bëre waat.
Mais ah, dañuy bëre waat. Waaw, kon lan moo taxoon arbitre sifflé?
Xam naa dafa juum comme keroog li amoon ci Boy Niang Lac 2.
Mais nag erreur bu mag a ngi nii.
Waaw, warul siffler, warul siffler te du joxe verdict.
Mais Gora Sock na teey ci Tyson 2.
Tey.
Mais Lamine doo nit. Da nga ni léegi Gora Sock ba ma gisoon Ndar ak bi ma gis.
Du benn, du benn. Ñu ngi leewaatoo, ñu ngi leewaatoo. Song na ko, song na ko, sori na. Def na quatre appuis da wala trois, wala trois. Laa ilaaha illallaah. Gora Sock, Tyson 2, ñu ngi leewaatoo. Seetaan leen, di ngeen ko seetaan, di ngeen am ralentir bi. Seetaan leen Gora Sock, Tyson 2.
Mais Gora lan moo ko teex?
Ñu ngi bëre ñoom ñaar, Lamine Fall.
Ñu ngi bëre, songoo wax nañ. Oh là là.
Luy am, Fatim?
Lan mooy?
Tyson 2 est-ce que rëppul? Tyson 2 est-ce que rëppul? Rëpp yi bari na, góor.
Rëpp yi bari na, ragal naa ni am na ay quatre appuis, man gis naa loolu.
Ay quatre appuis munu cee ñàkk yi ma fi gis, munul ñàkk quatre appuis. Tyson 2, Gora Sock, bu ñu xeexee léegi mu jeex. Song na, song na, daan na ko. Gora Sock daan na Tyson 2. Gora Sock daan na ko ba toog.
Mais recours laa gis ah.
Recours ragal naa ni dina am, waaye lu mën a am, la régie danañu jox ralenti. Waaye ci li ñu mujjee gis mooy ko Gora Sock daan na.
Li ma bëgg a wax mooy làmb ji am na yoo xam ne nañ koy moytu. Nit du préparer combat am ay 8 mois wala ay 6 mois, ñëw ànd ak ay mbokkam daan ñaari yoon. Man xam nga bu may faral Pikine laay faral, mais bu dëgg ñëwee nañ ko wax. Tyson 2 dafa daan Gora Sock.
Waaw, mais man de ci li ma gis laa wax, li ma gis Tyson 2 moo daan, waaw, ci li
ma mel ni Gora Sock da ko bëggoon a forcer pamti pamte ko.
Waaw, parce que Gora Sock nag mënoon na teey, parce que comme moo sut moo ëpp, mënoo bu teeyoon xëy na peut-être mën na am dara. Mais da il faut ñu xam ne aussi Tyson 2 ndaanaan la, parce que ku daan assurance, daan presque xale yi fi nekk yëpp, kooku vrai gar ñoom Garga 2, kooku booy bëree moom il faut nga tey.
Acca mbokk yi, ñoo ko gisandoo, seetaan ngeen Balla Gaye numéro 2, seetaan Eumeu Sène, ku ci nekk sànni nga sa morom ay xeer. Mu mel ne loolu mooy làmb, mbokk yi. Eumeu Sène ak Balla Gaye numéro 2 ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Làmb moo leen boole ñuy bëree. Bu làmb jeexee dañuy bokk ndey bokk baay. Preuve bi mooy ku ci nekk ci ñoom ñaar rek seetlu nañ ni boo amee naqar dañuy gis sa morom. Di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, fu ay mën a nekk si àdduna bi, ñoo ngi lay nuyu di la ziare. Di nuyu Abdou Dramé borom États-Unis, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Abdou bu xarañ loo, Mame Balla Gaye, bégee ñëpp. Di nuyu tamit waa Lutte TV, groupe Lutte TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñoom tuuti yaay Sarr, ñoom Omzo bu Garga, Serigne Diour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di ziar.
Ñëpp ñi nga xamante ne demoon nañ ci màggal gi, di ñaan Yàlla rek lépp la nga xamante ni ñaan nañ ko fa, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ziar tamit ñi nga xamante ne ñoom lañ dalaloon, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous samedi incha Allah ci beneen JT Lamb.